Kay 5 heures du matin dinaa tegu si yoon bi. Donc plus tard lu ñu naaje ñu fekk foofu noonu quoi.
Tey suñu avenir fo doon sàcc tekkatu diir.
Mac J on the track.
À part wër di yàq der la nga mën si man, xama woon ni nga mel ak ni ma mel ak yow. Aw ma temps bu may perdre, aw ma sa temps, parce que temps bi amul sama temps, xamul temps mort. Boore temps is money, bu ma laaj heure ma de dum sa waaye dum sa gain keuse. Boo gëmul sa bopp kenn du la gëm, même son waa kër ak sa gain keuse. Waaw góor bi ngeen di wër di martaat, maa ngi doon tracé sama yoonu bopp di xosu. Tal naa leen leen lu dul PF ni xëytaal bu jaaxle, ndax leer na kan ni tey du gontu. Job rek ay fay bu la dara nax naxoo kenn kudul sa bopp fi bopp sa bopp. Yaa ko sombi dëpp démb nang ko naan si jekk ak teranga, ndax ponkal du fontu. Xipi say bët nga xool ndax du luñ lay wan rek a am. Fatal say nopp sooy déglu ndax du luñ lay wax rek a nekk. Xel bu doon jaay du fi làmb ndax te ñoom ñëpp gàtt xel bro. Yoon bi nga jël du boobaa bi dellu si delloo si sa xel. Mere ngi jooy ndax bëgguma jàng te jànguma métier. Mere ngi jooy maa ko waroon bégal te maa ko te gàcce. Li neexul si xool sa doom moo ñu sonal na moo ñu xañ la paix. Bu ko ak paaka si poche di doore ni doof man kañ lay changer, yeah. Bu ko topp ba mu sëm ndax mën na la gaañ. Yaa si mën génne sa bopp bu dul yow kan. War nga soppi sa doxalin ak sa melukaan, moytu fekk bro yi nga frek duñ ay nitu baax. Duñ ay nitu baax te ku leen topp bon yaa ko gën a xam. Dëgër bopp jël sa yoonu bopp, foog na yaa si nekk ndax sa bopp jaar fa gaañ sa bopp. Lu waay def sa bro lu waay rendi sa loxo naaj. Tane ñu waanu gu siin yaakaar tasa dina fiis. Tey suñu avenir pour doon sàcc tekkatu diir. Mënoo ko siif lu du rongoñ ju siit. Li la dal nii yaa ko teg sa bopp fiis. Nekk sa nandite bopp na nandite sonul bu saagan ba sànk sa bopp. Nee nañ la ponkal du font nga foowee sa nafsu ba jaare fa sànk sa bopp. Jikko soppeeku jaan wëlbatiku mata borom, kon yow war nga xoolaat sa bopp. Xëy na ñoo bokk li ñuy dund moo tax fa jaar homie son bi dig si ngi sa bopp. Nekku si xol fiis mais faut rester optimiste ndax yaa xam li nga bëgg si sa life, si sa life. Bu leen déglu bu leen bàyyi xel bul bàyyi. Man royukaay laa bëgg nekk si bi life, yeah. Xippi sa gët nga xool ndax du ñu leen wan rek am. Fatal say nopp say déglu ndax du luñ lay wax rek a nekk. Xel bu doon jaay du fi lamb ndax te ñoom ñëpp gàtt xel bro. Yoon bi nga jël du bu baax bi dellu si delloo si sa xel ndax yaa xam li nga bëgg si sa life. Bu leen déglu bu leen bàyyi xel bul bàyyi. Man royukaay laa bëgg nekk si bi life.